Gannaaw bañ ko ràññee ci ay xarala ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay, compagnie Serigne Seck Sénégal indi na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. Kon yéen architectes yi, décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium, daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple, verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib. Jaaxle jeex na, lépp luy décoration ci bépp xeetu verre, C3S moo ci mën. Soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon, suñu machine moo ci gaaw. Soo leen di monter ay balcon, rampe, baie vitrée wala façade verre, suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc. Machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi. Verre bu mënti doon dinañ ko liggéey ba mu mucc ayib. Fàttewuñu sablage bi ak modèle yu taaru ci noo leen ko bëggee. C3S indil na leen itam ay xeetu assemblage double vitrage ak isolation phonique, thermique yu leen di indil noflaay ak dal ci seen bërëbu liggéeyukaay wala dëkkuwaay. C3S am na ca Yaraax, Soprim, Pikine, Kër Massar, Thiès, Touba, Louga, Saint-Louis, Kaolack, Ziguinchor, Ourossogui, Tambacounda. Woote leen ci 33 859 70 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet www.c3s.sn.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi ànd ak seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, am nañu mbégte lool dellusiwaat ci seen émission Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag war a xam ñooñ sam réew, war a xam xew-xewi sam réew, war a xam itam goxi sam réew. Ñu dellusiwaat nag tey incha allah ci ñetteelu poñ wala troisième épisode, jëmee ko ci xew-xew boo xamante ni mu ngi amoon ci atum 1863, te mooy xareb ngol-ngol bi Lat Joor jàmmaarloo woon ak Damel Maajoojo, mu ànd ak tubaab yi, moom Damel Maajoojo ak jëwriñ Mbul doon Sàmba Maram Xay. Ñëwoon nañu ci ñaareelu pàcc bi ba egsi woon ci waajal xare bi, waaye dañuy dellusiwaat ginnaaw rek. Weer woowu nga xamante ni ci la xare bi am di weeru décembre atum 1863, gannaaw ba ñu leen indiloon li doxoon diggante Damel Maajoojo ak Lat Joor ca xareb coxor ba wala xareb Kokki ba, ba Maajoojo jekkadi ba ci weeru février ci at moomu di 1863, tubaab yi tegaat ko ci nguur gi. Lat Joor bi mu jógee Kokki dugg ci Kajoor, waxoon naa leen ni leen Sàmba Maram Xay bàyyi woon na wala wanoon na gannaaw Maajoojo ñëw ànd si ak Lat Joor. Kon dañuy doore ndax xeex ba, xare ba mu ngi am ci njeexteel weeru décembre le 25, Waajtaay wi nga xamante ni bii ak li fi xew ci ndoorteel weer wi moom la ñu bëgg indi ba ñuy egg ca tampaloo ba. Waxoon naa leen ni journal bi ñu doon wax Le Phare de la Loire bi génnoon ci 14 ci weeru février atum 1864 moo bind ci xew-xew bi doon xare bi. Ñu ni ci 7 fan ci weeru décembre am na xare bu ñu waajal, muy li tubaab di wax colonne. Colonne boobu di soldaaru tubaab si ñëw nañu Sugeer, dallu fa, gannaaw ba ñu jóge fa dem xawlu.
Gannaaw bañ ko ràññee ci ay xarala ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay, compagnie Serigne Seck Sénégal indil na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. Kon yéen architectes yi, décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium, daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple, verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib. Jaaxle jeex na, lépp luy décoration ci bépp xeetu verre, C3S moo ci mën. Soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon, suñu machine moo ci gaaw. Soo leen di monter ay balcon, rampe, baie vitrée wala façade verre, suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc. Machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi. Verre bu mënti doon dinañ ko liggéey ba mu mucc ayib. Fàttewuñu sablage bi ak modèle yu taaru ci noo leen ko bëggee. C3S indil na leen itam ay xeetu assemblage double vitrage ak isolation phonique thermique yu leen di indil noflaay ak dal ci seen bërëbu liggéeyukaay wala dëkkuwaay. C3S am na ca Yaraax, Soprim, Pikine, Kër Massar, Thiès, Touba, Louga, Saint-Louis, Kaolack, Ziguinchor, Ourossogui, Tambacounda. Woote leen ci 33 859 70 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet www.c3s.sn.
Colonne boobu di soldaaru tubaab si ñëw nañu Sugeer, dallu fa, gannaaw ba ñu jóge fa dem xawlu, ndax booba déggoon nañ fa Lat Joor ni mu ngi xawlu, waaye bi ñuy ñëw wax nañu ni dañoo fekk Lat Joor bàyyi ko fa dem dëkk bi ñuy wax Ndaari ci Bawol. Ñu ni ñoom seen soldaaru tubaab soosu ba ñu fay egg si fekk fa Lat Joor nekkoon, Lat Joor jóge na fa. Ñu topp Lat Joor, nee nañu ba bi 10 waxtu ci suba di jot lañu jot ñu àndoon ak Lat Joor te féete woon gannaaw, muy li tubaab di wax arrière garde. Nee na ba ñu leen jotee nag lañu dal di fas yéene xeex ak ñoom. Seen soldaar soosu nee na ñi ñu doon wooye ay volontaire, sous-lieutenant Beccaria moo leen jiite woon, moom moo nekkoon ci wetu ndeyjoor gi. Ñu doon wooye les disciplinaires ak tirailleurs yi, te ki leen jiite woon doon capitaine Ringo, ñoom ñoo nekkoon ci digg bi. Am na obusier, maanaam ngànnaay yooyu ñuy wax obi, ñi koy jëfandikoo wala ñi koy saytu ñoom la ñuy wooye ay obusier. Nee na am na obusier, benn obusier bu àndoon ak ñoom. Ki ñu doon wax capitaine Ringo, nee nañ moom moo daal di jiitu ji volontaires yi Ak ñi ñu doon wooye ay fantassins, ñoo ñëpp ay xeeti soldaar lañu. Ñu daal di ànd ak capitaine Ringo. Nee na ñu daal di wër ndomba Lat Joor ak ñi mu àndaloon, ñu tompaloo. Waaye nee na la ca faatu bariwut ci ñooñ Lat Joor. Ñoom tubaab yi ñoom nee nañu juróom benni soldaar rek la leen Lat Joor reyal, gaañ ci ñoom juróom. Nee na nag xareb Lat Joor bi moom dal di tasaaroo fenn fu nekk ñu jëm fa. Nee na Lat Joor dal di jëm ci bëj saalimu Kajoor. Ñi àndoon ak moom, muy xare bi àndoon ak moom, dal di tasaaroo. Ñu ni Sàmba Maram Xay mi nga xamante ni bii moo lëkkaloo woon ak Lat Joor, doonoon ab allié. Bi mbir mi demee noonu, mu gis ni Lat Joor jekka dina rek. Nee nañ Sàmba Maram Xay ci la ñëw ci teewaayu soldaaru tubaab si ci lu gaaw a gaaw a gaaw sax, ndax gis na ni kat ñoom Lat Joor bi mu lëkkaloo doon mënatuñu woon a am ndam. Tubaab yi nee nañu ci la dal di ñëw ci sunu teewaay, dal di jébbal boppam Majoojo. Te nee na booba ci kanam corps expéditionnaire yi ci la ko defee. Kon Samba Maram Xay li ñu waxoon ni moo njëkk a transhumé, mooy tuxoo tuxoo, ku jekk nga ànd ak moom, bu jekk dee nga bàyyi ko, mel na ni feeñ na foofu. Ndax ànd gi mu ànd ak Maajoojo jekk dee ko waral, ndax bàyyi woon na ko ba ñu tasoon soxna si Maajoojo di Lingeer Debbo Sukka may ko Samba Maram Xay. Nee na bi Samba Maram Xay bàyyee Lat Joor ñëw jébbal boppam Maajoojo ànd ak moom, nee nañu sunu soldaar si jéemuñoo dabi xareb Lat Joor bi nga xamante ni de dafa tasaaroo. Nee na ci 14 ci weeru janvier boobu, décembre boobu ci suba, nee na ci la ñu dellusiwaat dalub wala gëb lëg dammeel bi muy ngi gis. Fekk na booba ñu ngi fa doon tabax kërug soldaar, ab li ñuy wax ab redoute. Nee na bi ñu ñëwee fekk nañu tabax googu ñu doon tabax kërug soldaar googu noppi na ba la ca war lépp ñu def ko. Ay soldaar yoo xamante ni bii lieutenant colonel bi ñu doon wax Laprade, mooy Pinet-Laprade, moo leen jiite woon. Waaye bi nu ñëwee la daal di àndaat ak i soldaaram ngir dellu Gore. Nee na bi mu ñëwee ba Taïba Njaay, kilifa yi ne woon Sañaxoor gise nañu foofu ak moom ngir ñëw xamal ko ni ko ñoom waa Sañaxoor googu jébbal nañu seen bopp tubaab yi, ànd nañu ak ñoom, danañuy fay lempo ba mu mat. Nee nañ nag kërug soldaar googu nga xamante ni tabax def nañ ko ngi gis ci 20 fan ci weeru décembre, maanaam kon 5 fan lu jiitu xeexub ngol-ngol boobu. Nee na soldaar si nga xamante ni bii ñoom daje woon nañ fa, gannaaw ñañ ca tànn ngir ñu des ngi gis, ñi ci des kenn ku ci nekk delluwaat nga ci garnison ba nga jóge woon. Ñu jóge woon Ndar dellu nañu Ñu jóge woon Gore itam dellu nañu. Ñu ni Lat Joor nag bam boobu nga xamante ni tampaloo boobu ñu jot a tampaloo, nun tubaab yi noo ci am ndam, nee nañ taxut Lat Joor moom bàyyi. Ndax bi Lat Joor yégée ni soldaaru tubaab si newoon ngi gis kenn ku ci nekk dellu nga ca dal ba nga bàyyi ko woon, nee nañ ci la Lat Joor daal di dugg si waat Kajoor, daal di dem Geet ñi nga xamante ni bii Sagata mooy gëpp la gi. Mu jógee Sagata daal di dem Njaañu Njaga, nekk ci Njàmbur ci 24 ci weeru décembre woowu mu mel ni ci suba sa la ñu xeex. Kon ñu ni nag Njaañ googu daf fee ñëwoon doon wut ak wallu, ndax ñam nañu àndoon ak moom ci atum 1862, 1862, bi muy dal ci kaw Damel Majoojo. Waaye nee nañ bi mu ñëwee waa Njàmbur yooyu dañ ko xamal ni ko daal duñu ànd ak moom, ñoom dañuy dem ànd ak tubaab yi ngir tubaab yi aar leen. Nee na Lat Joor nag daal di bàyyi ko Njaañ, daal di dëkkmal nag barab boobu nga xamante ni mooy Ngigis. Xam le ni mi ngi dem Ngigis ngir dem songi Damel Majoojo moomu nga xamante ni tubaab yi ñoo ko fi teg. Bi loolu amee, colonne bi nga xamante ni bi mooy bopp Gore bi di soldaarus Gore si jot nañu ndigal ni leen nañu daal di dellu Kajoor, maanaam nañu daal di jóg dox dem wallu ji Ngigis wala aari Ngigis, ndax dégg nañu ni Lat Joor jóg na te ma ngay songi Ngigis. Ki leen jiite woon muy kuñ doon wax mooy Pinet-Laprade mi nga xamante ni jóge woon na Ngigis ba dellu ko rek, jotaat na ndigal ngir dellu si. Ñu doon wooye chef de bataillon bi ñu doon wax Barole, moom itam dal di bàyyi ko Ndar ak ay soldaaram ngir wut si Ngigis. Capitaine Félix mi nga xamante ni bii dañ ko yebaloon Njàmbur, moom itam jot ndigal mook soldaaram ya mu àndaloon ngir ñëw wallu si wala ñëw aar si Ngigis gi nga xamante ni bii mooy capitaine mooy gëblëg Damel. Bi loolu xew fekk na capitaine de génie bi ñu doon wax Laurent, moom moo nekkoon Ngigis doon kilifa ga fañ doon tabaxee kërug soldaar googu. Nga xam ni moom garnison boobu nekk Ngigis, maanaam soldaar yi fa nekk moo leen yilif. Moom moomu nag di Laurent, wàllu yooyu nga xamante ni bii ñoom ñëpp ñu ngi ñëw jëm si Ngigis, Samba Maram Xëy moo ko ni du jar nu di leen xaar, moom ak Maajoojo, sama mbooloo ak mbooloom Maajoojo mii ak li nga fi yor ci soldaar ak ñi lay jàppale ci liggéey bi, bu nu songee Lat Joor, Lat Joor du doy. Laurent daal di leen di nungul loolu, xaaruñu wàll yee ñëw, ñu daal di ànd ak Laurent ngir dem ngol-ngol songi Lat Joor ma fa dal. Soldaar yi capitaine Laurent yi nee nañu bi ñu egsee ci toolub xare bi rek gis li Lat Joor yor ci mbooloo, ci lañu xam ni ñooñ Lat Joor ñi ñoo leen ëpp foofu. Maanaam xareb Lat Joor bii mu war a jàkkaar lool moo ëpp xarem bi foofu. Te it nee nañu ñoñ Sàmba Maram Xay ak ñoñ Maajoojo ñi mu lëkkalool, nga xam ne ñooy ay alliés, maanaam ñoo ko war a jàppande. Elle est aussi mal secondée par ses alliés peu aguerris, maanaam ñi mu lëkkalool ñu xamaloon ko ni ko dana nu doy pour faagaagal Lat Joor, gis na ni daal duñu ay xeexkat. Nee na nag bi ñu tàmpaloo rek ñaari wet yépp ñooñ Lat Joor wër leen ca, wër leen ndomba, ñoom soldaaru tubaab soosu ànd ak Maajoojo soqi njóor ci seen kaw muy ay wal. Tubaab yi nee nañu naka xeex bi tàmbali rek ñu xam ni bii xeex moom doole yi tolloowut, ñooñ Lat Joor ñoo ëpp doole. Capitaine Laurent mi nga xamante ni bii moo doon kilifa ak soldaar si ak capitaine tirailleur yi ñu doon wooyee Chevrel, gaa yi daal di leen di jam ñoom ñaar, ñu am ay gaañu gaañu, waaye nee nañu seen gaañu gaañu yooyu teewul ñi ngi ànd ci xeex bi boole ko ak jom ba ni ñu faatu ñoom ñaar. Lu jiitu ñuy faatu nee nañu gaañu nañu, waaye ñi ngi xool ñooñ Lat Joor di faagaagal seen soldaar yi, ñoom tubaab yi. Ñaari kilifay tubaab yooyu bi ñuy laqantal wala ñuy sukkuraat, nee na ñi ngi assisté ci, maanaam ñi ngi xool ni nga xamante ne bii ñooñ Lat Joor yi ñu ngi koy faagaagale seen ñooñ. Ñi nga xamante ni ñoo yoroon kanu yi doonoon juróom-ñaar ak adjudant bi ñu doon wax Guichard, ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi daanu tëdd ci sa kano gi nga yoroon, sa néew bi la ñooñ Lat Joor fetale, ñi ngi daanu tëdd ci seen kano yooyu, seen ngànnaay yooyu ñu yoroon. Peloton bi nga xamante ni bii mooy ñoom lañ doon wooye Spahis, juróom-ñaar yi yoroon kano yi ñoom dee nañu, ñi ngi tëdd ci kano yi, ci kaw kano yi. Waaye mbooloo moomu doonoon Spahis, muy peloton Spahis bi nga xamante ni bii tampaloo nañu ak ñooñ Lat Joor. Nee nañu jaxasoo bi tax na nun xàmmeetuñu sax sunuy soldaar ak soldaaru Lat Joor. Waaye nee na ñoom peloton Spahis boobu ñoo dugg ci biir xeex bi ba fexe ba génne Maajoojo ak ci biir xeex bi, ànd ak moom daw ngir dem laqi ko ngi gis. Nee nañu ci génne googu ñu doon génne Maajoojo rek, ñeent ci Spahis yi faatu nañ ci. Waaye nee nañ teewul nu ànd ak Maajoojo di daw ba egg ngi gis. Bi ñuy dem itam yóbbaale nañu juróom-ñett ci nun ñu am ay gaañu gaañu, ñeent faatu nañ ci, waaye juróom-ñett yu amoon i gaañu gaañu, ay blessure, fexe nañu ba bi ñuy rawale Maajoojo ñu yóbbaale leen. Nee nañ ñooñ Lat Joor topp nu, nun ñu doon yóbbu Maajoojo, nee na dinu dàq ba bi nu egsee ngi gis sunu kano ya fa nekkoon, ñoom ñoo soqi ba tax ñooñ Lat Joor ñi nu doon topp daldi dëpp. Mu ni nag waaye li nu ñàkk, li nu faatule ci ay soldaar bari na lool, ndax ci 30 fan ci weeru décembre atum 1663, bi nu wàññee li nu ñàkk ñun ba ñuy dem, sunu ñooñ Sàmba Maram Xay Mi waxoon mook ma joojo ni buñ demee Lat Joor du doy, nee nañu 100 soldaar la ñu woon ñoom ñëpp ak 40. Te nee na 100 yooyu ak 40, 20 rekk a ci des. Kon 100 ya ak 20 Lat Joor rey na leen. Te nee nañu 20 yi fi des, juróom-ñett yi ay gaañu gaañu lañu am. Te biir juróom-ñett yooyu ñaari officier ñu ngi ci ak benn docteur ak juróom benni tirailleur yoo xamante ni bi ñett ya dañoo am ay gaañu gaañu. Mu ni nag kon Lat Joor reyal nañu 100 soldaar ak 20, te 20 yi ci des li ci juróom-ñett yi dañoo am ay gaañu gaañu. Mu mel ni kon 12 soldaar rek ñoom ñoo ca mucc, faatuwuñu, amuñu ay gaañu gaañu. Nee na Lat Joor nag ndam loolu mu am ci nun, bi ndam li jeexee tasante na ak soldaar sanu doon wallu si, muy ñetti colonne yooyu doon ñëw jëm si ngi gis di egsi. Nee nañ Lat Joor daal di dugg biir Bawol. Nee na jóge Bawol daal di ñëw Ngol gi nekk Kajoor, nga xamante ni bii mooy ab dëkkam. Nee na nag bi nga xamante ni bii loolu am na, bi ñu yëglee, bi kilifa yi yëgee ni kat Lat Joor def nañu musiba, ci lañu taxaw nag ngir bëgg a fayu. Ñu jox ndigal soldaar sépp ngir ñu dem ngi gis. Te bu ñu demee ñoom ñëpp, colonel Pinet-Laprade nañu bootu ci gannaawam mu doon seen njiit. Ñu waaj ngir dem dabi Lat Joor mi nga xamante ni dégg nañ ko ci biir Bawol, ndax toroxte yëm nu yóbbee daal mënuñu ko ñàkk a fayu. Maanaam lim nu def ci ki nga xamante ni bii mooy ci xeexu ngi gis bi, mënee su ko bàyyi mu jàll. Nee nañ Sàmba Maram Xay bi nga xamante ni bii nag moom moo waxoon ba nu songu Lat Joor, moom nag léegi Damel Maajoojo ak ñooñ Maajoojo ñépp ànd nañ ci ni xamoon na lii ay wor la woon, daa trahir, daa wor, daf noo wor. Mu mel ni Damel Maajoojo dana ci profito, ndax soxnaam soosé mu nangu woon ànd bi mu àndoon ak moom, gis na ni du woon lu dëggu ci moom, moo tax ñoom ñépp ñu ni tubaab yi Sàmba Maram Xay daf noo wor. Ñu daal di koy jàpp moom Sàmba Maram Xay, daal di koy tëj ci benn néeg bu nekk foofu ngi gis. Ñu ni moom Sàmba Maram Xay moomu nitam ña 15 faatu nañ ci fasam mi waroon itam dañ koo gaañ. Waaye lépp lu ci mën di xew daal, moom Sàmba Maram Xay dafa dawoon dem làqutu ci poste télégraphe bi nekk Lompul. Bi nee nañ bi yëf yi dalee nag ci lañu ko jël moom Sàmba Maram Xay indi ko Ndar. Ñu ni tey jii mu ngi nekk ñuy wax garde à vue, ñu ngi mëne ab luñutu, maanaam ab enquête ngir liñ ko tuumaal ñu xam lu nekk la wala nekkut. Ba ñu defee enquête boobu nag lañu wéyal mooy Sàmba Maram Xay daf leen a wor, ñu daal di koy jële Ndar yóbbu ko tëj ko Gore. Foofee fa la Sàmba Maram Xay faatoo, yàggul ca kaso ba dara rek, ndax dañ koo faat wala li ñuy wax mort naturelle, dafa faatu Waaye gannaaw ba ñu luñutoo ba jële ko Ndar yóbbu ko Gore, ca kaso ba la faatoo. Mbokk yi, kon lii moo doon xareb ngol-ngol bi. Tubaab yi, Pinet-Laprade mi ñu wax ni ñëw na ngi gis te ànd ak soldaar yooyu ngir wëri Lat Joor, ay fan yu néew lañ ca teg ñu xeex ak moom ca Loro. Kon xam naa incha allah danañu dellu si indil leen xareb Loro boobu nga xamante ni tubaab yi dañoo jëfandikoo ngànnaay yoo xamante ni dañoo tere woon ci Europe ni kenn dootu ko jëfandikoo. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey, di leen sant, di leen gërëm, di ziare Serigne Abdoul Aziz Touré ca Fass, di ziare Serigne Mountakha Bachir moom Cheikh Mamadou Mourtada nekk ca États-Unis, waaye di ziare Bamba Mbeng wala Alioune Badara Mbeng ak mbokk yi nga xamante ni bi ñoom la àndal, di ziare Serigne Ibrahima So Kanji, Serigne Pape Touré nekk ca Belgique. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di am mbégte ci ñoom ak bokk yi nga xamante ni bii ñi ngi ànd ak noonu tey rafetlu liggéey bi. Mu doonoon seen mbokkum taalibe liggéey ak nu borom Daaru Muxti Mbay Géey Syll. Ma di leen sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci beneen émission Xam Sam Réew.
Gannaaw bañ ko ràññee ci ay xarala ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay, compagnie Serigne Seck Sénégal indil na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. Kon yéen architectes yi, décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium, daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple, verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib. Jaaxle jeex na, lépp luy décoration ci bépp xeetu verre, C3S moo ci mën. Soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon, suñu machine moo ci gaaw. Soo leen di monter ay balcon, rampe, baie vitrée wala façade verre, suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc. Machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi. Verre bu mënti doon dinañ ko liggéey ba mu mucc ayib. Fàttewuñu sablage bi ak modèle yu taaru ci noo leen ko bëggee. C3S indil na leen itam ay xeetu assemblage double vitrage ak isolation phonique thermique yu leen di indil noflaay ak dal ci seen bërëbu liggéeyukaay wala dëkkuwaay. C3S am na ca Yaraax, Soprim, Pikine, Kër Massar, Thiès, Touba, Louga, Saint-Louis, Kaolack, Ziguinchor, Ourossogui, Tambacounda. Woote leen ci 33 859 70 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet www.c3s.sn.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.